Sëriñ Tuubaa nee na Kazu Rajabin akramani, Kazu Rajab daf maa teral. Fadlullahi dafa rëy, ndax alquran lu ne da koo wax, lu ne mu digle ko, lu ne mu tere ko, lu ne mu dige ko. Waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Moo tax sunu waajur wu tedd wi bi mu feeñee, ñii takki gàllaaj, ñii di ñaan, sëriñ bi ne déedéet. Wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Kenn du ko takkal téere.
Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Xamidtu man yaxsimuni min adarar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci sunu télévision Alxadimiya, ñu dellusiwaat ci sunu jataay yi nu baaxoo ànd ak yéen, di nuyu ak a ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di siyaare mbooleem islam, umma islam bi, di ñaanal sunum réew di Sénégal, yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Di siyaare kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, di siyaare ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew te di topp ci sunu site bi, ñu ngi leen di nuyu. Waaye di jël nuyoo bi nag di ko jaarale ci loxol Serigne Abo Mbakke mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Mamadou Fadal, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di siyaare mboolem ay rakkam, Serigne Abdul Fatah Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñ ji te yor kàddu gi, ñu ngi koy siyaare. Waaye ñu nekk fii ci kër Serigne Mourtala Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadal, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Tey nag ñu ngi nii toog ak kenn ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal, di Serigne Baye Galas Mbakke moom Serigne Yeddaali moom Cheikh Mamadou Fadal. Tey jii nag ñu bëgg a waxtaane kan mooy Cheikh Mamadou Fadal, waaye waxtaan wi tey ñu fas yéenee waxtaane Sëñ Fallu. Xam ngeen ne du nu fàtte mukk ne Sëñ Fallu daana wax ne maay Sénégal. Loola nag jàpp naa ne tey jii war na noo jàngat Sénégal, lu taxoon Sëñ Fallu wax maay Sénégal, ak lan la ëmbaloon Sénégal, ak lan la defal Sénégal. Loolu tey fas yéeneen ko waxtaane. Baye Galas, ñu jox la nga nuyoo, ñu tàmb ci waxtaane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp, Sëñ Saliou, fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawféex ak ndimbal, defal ñu jàmm. Di nokkeele jullit yëpp ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ nekk, te mooy rajabul fardi, di bokk ci ashhurul hurum, di weer wu bari ay ngëneel, di weer woo xam ni dañ ciy ful ay jëf, lu ci waay def lu ci lu baax, loole suñu borom da koy ful. Waaye it lu ci waay def ci loo xam lu ñaaw la it, lu ñaaw loolu dañ koy ful. Kon weer la woo xam ni wuñ war a bëril aw yiw la, waaye wu ñu war a moytu ak tooñ la ci anam yëpp. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi fadilatu Cheikh Mamadul Muntaqa hafisahullahu wa raxaahu, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax ay taxawaayam yu rafet ci réew mi wala ci àdduna bi yëpp yu ñuy rafetlu la. Te mel na ni li ko Yàlla defit xam na ko baax a baax. Kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom mu gën koo dëgëral. Ak ki nga xam ne moom mooy kilifa kër Cheikh Amadou Fadal, te mooy Serigne Abou Baraka, ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Ni ma koy waxee rek, Serigne Abou Baraka ak rakkam yi bokkal kër Sëñ Fallu yëpp. Kër Sëñ Fallu këru taalibe la, kër Sëñ Fallu këru topp ndigal la, këru duñ aaye sax, duñ xaar sax ñu naan leen bàyyi leen. Kon tey ay nit ñu woyof, ñu mën a toroxlu, ñoo xam ne Yàlla na Yàlla suñu borom gën a sàmm. Ñu ngi lay nuyu Serigne Salif yow itam ak seen bi nga xam ne moom la ñu àndal tey te mooy Alxadimiya, di nuyu ñi ko jiite ak dala ci Serigne Mor ak mbokk yi mu àndal yëpp. Yow it di la nuyu bu baax te di la siyaar te rafetlu sa liggéey ak taxawaay yi nga xam ne am nga ko ci jamono ji yëpp, ci lépp loo xam ne luy tasaare ndonal Seexul Xadim li. Te loolu yaakaar naa ne ku ci nekk rek sëriñ bi mooy yor say mbir te moo lay aar biir ak biti. Kon yal na la Yàlla gën a sàmm rek ba li nga ci bëgg lépp te tasaare ko, suñu borom defal la ci kàttan ak ndimbal barke Seexul Xadim. Jërëjëf.
Jërëjëf, barakallaahu, jërëjëf. Kon mbokk yi, Sëñ Fallou mi mooy sunu gan, doon koo xamante ni ku ñëpp xam ci xam-xam la, xam koy tamit ci liy dundal xam-xam, mooy di ko waxtaane ak di ko tadabur, mooy di ko nafar. Loolu daf ciy def. Waaye li nga xam ne mooy tax xam-xam di dugg ci xolu nit nag mooy ab yar ak ay teggin. Loolu it Yàlla defal na ko ci, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm. Sëñ Fallou, tey ñu bëgg a waxtaane Sëriñ Fallilu ci taxawaayam ci jullit yi yëpp rek.
Ak jëflanteem ak meloom, lan lañ ci mën a fàttaliku, surtout toll na ci jamono bi nga xam ne nag bu bët masaana xonq, ku dugg kër Sëñ Fàllu sa bët dana weexaat tàll, waaye ku masaana indi ak jaaxle ci kër Sëñ Fàllu, booy dellu sa xol day féex, sa yaram féex. Loolu nag du ma ne àgg nañ ci, waaye daanaka damay wax ne nag ni wax dëgg Yàlla sunu Sénégal gi moom yëngu na, te am na lu fu bët xong na, rangoñ yi ñu ngi wàcc ci kii ci dënn yi. Waaye li ci des bu ma ko buñ ma ko tudd sax muy yàq jataay bi dëgg-dëgg, waaye deret a ngi tuuru, ay bakkan a ngi dem. Loolu nag waxtaane ku mel ni Sëñ Fàllu mën na noo cee deldil tawféex.
Jërëjëf sëñ Saliou ci lu am solo lii nga xam ne ubbee nga ko ak waxtaane gi nga xam ne bëgg nañ ko waxtaanal tey Cheikh Mamadou Fadal. Jàpp naa ne nag comme waxtaan wi ci li muy gën a jëm mooy comme ni nga ko waxee, nuy fexe ba dëppale ko ak jamono, nit ñi mën a roy ci seeni jikko ngir xam fan la ñuy teg seen tànk. Ndax ñu mel ni Cheikh Mamadou Fadal waxtaane leen jamono ju ne rek ma warees na ko maa def, waaye rawatina nag bu jamono tollee fii mu toll ak crise yi toll fii mu toll ci côté yëpp, yaakaar naa ne war nañ leen a indiwaat jàngat seeni dund, ñëpp mën cee jël ay leçon. Su boobaa ñi jiite mën nañ cee jànge, ñi jiite yi mën nañ cee jànge, ndax kenn ku ne am nga ay warugar yoo xam ni war na la ca, moo xam kii sàmm la am na lu ko war, waaye kañuy sàmm it am na loo xam ne war na ko. Moo tax man damay faral di wax sax ne ñii seen dund gi dañ ko war di boole ci li ñuy jàngal gone yi ngir ñu màggale ko, ngir ñu mën ko di ko pratiquer comme ni ñu ko bëggee. Te loolu lu am solo loo xam ne jàpp naa ne buñ ko defee nit ñi dinañ jugee ci jàmbat aw nit ku leen jiite ay jikkoom, waaye njiitit dina noppalu ci jàmbat ñum jiite nan la ñuy mel ak yu mel noonu. Kon ñoom buñ jàngatee seen dund taxaw ci dëgg. Cheikh Mamadou Fadal nag roykaay la ci wet yëpp, waaye rawatina bu réew mi tollee fii ñu war a fàttaliku yërmaaneem, ay taxawaayam ci réew mi ak njariñ gum amaloo nit ñi. Ndax képp ku jiite ay nit wala képp ku bëgg a doxal mbir wala képp koo xam ne bëgg ngaa am say mbébéti bopp yoo xam ne bëgg nga koo jëmale ca kanam, am na ay jikko yu nekk ci yoo xam ne dañ koy sàkku ci nit ku ne. Cheikh Mamadou Fadal nag dafa amoon ay jikko yoo xam ne moo nekkoon ci moom, moo taxoon bi mu ñëwee mu ñëwoon ci jamono ju metti yoo xam ne yaakaar naa bi muy toog xalifa dafa dajeeg ab crise boo xam ni ñëpp xamoon nañ ko, te mooy crise économie, nit ñi ñàkk ak yu mel noonu. Te loolu yaakaar naa ni situation bi mu def, maanaam li mu def ba génne loolu ci nit ñi, yaakaar naa ni njiit, képp kuy njiit war ngaa jiima roy lu mel noonu. Loolu nag damay wax ni bokkoon na ci jikko yi nga xam ne Yàlla suñu borom da koy dëxëñ, da koy sol ci képp koo xam ni nit nga ko jiite dara. Mooy li njëkk ci jikko yooyu mooy yërmaane gu muy def ci yow, yërmaane goo xam ni Yàlla suñu borom da koy def ci nit ki jiite ngir mu mën a doxal. Mboolem jikko boo mën a yor ci àdduna te yërmaane bokku ca, mënoo jiite ay nit, mënoo leen a jariñ, mënoo leen a teg ci yoon. Moo tax suñu borom bi mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina la ko wax, wala yónni ngir nga nekk maanaam yërmaane ci mbooleem mbindeef yëpp. Da ngay gis ni ne ci nit ñu baax ñi bokk na ci li ñuy ñaan wala Yàlla li muy dëxal ci ñoom mooy yërmaane. Am na nit ku baax koo xam ne Alxuraan nettal nañu ko, bokk na ca lam doon wax, lam doon ñaan mooy wa alamnaahu min ladunnaa ilman waaye wa rahmatan min indina. Mooy yërmaane, mooy aw nit moom saa boo leen bëggee jariñ faaw nga yërëm leen, faaw nga yërëm leen. Yërmaane gi nag ni ma koy wax, ni ma koy faral di waxee, bokkut ak suñu yërmaane naturel gi ñu xam. Yërmaane goo xam ni dangay gis dara sa yaram di daw ak yu mel noonu, wala mën ngaa dem ba sës soo ko yërëme. Déedéet, waaye yërmaane gi bu ñu ko waxee li ñu jublu mooy nit ki dikk ci yow di la lor, nit ki dikk ci yow di la wax lu bon, nit ki dikk ci yow di la contre, nga mën koo xajoo te Yàlla tax. Nit ki dikk ci yow di la wax lu bon wala mu bëgg laa lor, nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko.
Yërmaane googu lañ ci jublu, te loolu yaakaar naa ni Serigne Touba wane na yoon woowu noonu. Ndax bi mu fi jógee ci géej gi ñëw Daaru Manaan gii nii, njëkk ñu ko yóbbu ca Mauritanie, tubaab bi fekk nañ ko fi di ko attaqué. Nga xam ne loola bis la woon boo xam ne bis bu tiisoon la. Nga xam dañ leen ne bu ngeen demee ci kër gi, mbooleem lu ngeen romb rek, maanaam ñu dégagé leen ko. Ñu ñëw indi arme ci biir kër gi, lu ñu romb ci biir kër gi daggate, lu ñu romb falax. Waaye xoolal sëriñ bi ak ci yërmaane gi mu amoon, la waxoon benn naar ba fa toogoon wala dara ngir mu jug jàng xasida ak rabbi ma yasarhu. Nga xam ni ñi ñëw di ko lor si ak di ko attaqué si, mi ngi leen a ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla yërëm leen. Tax ci xasida ko lay waxee ni irham jamihal wara, Yàlla yërëmal mbooleem mbindeef yi. Kon nit ki, jikko yi nga xam ne bokk na ci jikko yi gën a ràññeeku ci Cheikh Mamadou Fadal, te noonu la defoon ba réussir li mu bëgg a réussir, mooy yërmaane gu Yàlla defoon ci moom, yërmaane gu Yàlla defoon ci moom. Loolu tax na mu loolu nag, yërmaane googu nag, bu nekkee ci nit ki, day am yu mu koy jural. Li mu koy jural bokk na ci, te loolu moo nekkoon ci Cheikh Mamadou Fadal. Mooy Cheikh Mamadou Fadal bi yërmaane googu nekkoon ci moom, da ko jural mu mën a xajoo ñu bari, mën a xajoo lu bari, lu dikk mu xajoo ko. Te loolu lu ñuy sàkku la ci njiit. Njiit day mën a xajoo, maanaam mettit nit ñi, dañ koy mën a teg lu diis, mu koy muñ te Yàlla tax. Dinaa ci nettali benn xisa rek. Nee nañ dafa am bis Sëñ Abdul Xaadir ñëw ci Cheikh Amadou Fadal, siyaare si ko. Mu dikkee fekk ko mu toog, Cheikh Amadou Fadal mi ngi toog ci digg nit ñi, ñaq tooy xëpp. Cheikh Abdul Xaadir gis ko, yërëm ko ci loolu, ci ko jàmbat ne ko ngir muy noppal ak yu mel noonu. Cheikh Amadou Fadal ne ko: ñun de ñaar rek moo ñu fa bàyyi, muy xaj bon bon yi ak xajoo bang bang yi. Maanaam képp ku fi ñëw, lépp loo bon le ñu raxas ko ba mu set wicc, waaye lépp lu ñu nit ñi di teg ci ay xeeti bang bang, di xeeti loraange, ñu muñ ko. Yaakaar naa ne ñaari yi rek, ñaari yi moo wax nii rek, képp ku jiite aw nit, boo fa tegee sa tànk, Yàlla suñu borom mën na laa defal tawféex ci lépp. Mooy nga mën a xajoo ku jugoo ak yow, mën a xajoo ku lay wax ab safaan, yërëm ko te Yàlla tax, xam ne yow yaa jiite. Yàlla dafa jël ci kàttanam roof ci yow, nga bokk ci ñu ko wuutu ci kaw suuf. Kon loolu nag, ngir nga mën koo doxal, da ngay jàpp ni nit ñi ñàkk a mat gu ñàkk a mat moo tax Yàlla teg la ci seen kanam. Suñu borom, ku ne xam ne moo bind ay jaamam, waaye ki ubbi buntu tuub, kon tëjul buntu mooy. Ñu koy mooy ñëpp am nañ porox ndoll buñ leen dugal, te mooy buñ tuubee ma jégal leen. Boo mayoon ci àdduna, boo mayoon sa dund gi yëpp, benn bis boo ci tuubee, Yàlla suñu borom jégal la ko, nga mel ni mosoo ko def. Kon nit ñi, bokk na ci liñ mën a jàngee ci Cheikh Amadou Fadal ci jamono jii nii, mooy yërmaane gu nekkoon ci moom. Daa yërëmoon nit ñi. Yërëm nit ñi nag, wax naa léegi ne dana la jural xajoo, dana la jural muñ ba nga nit ñi, waaye it dina la jural lépp loo am, lépp lu nit ñi yor nga bàyyi leen ko, te lépp loo am bokk kook ñoom. Cheikh Amadou Fadal noonu la meloon. Nit ne bañ na ko ba li may faral di wax ni Yàlla da ko dénkoon njariñal nit ñi, waaye mooy ki gënoon a jege nit ñi. Bëri na nit ñoo xam ne Yàlla da leen dénk njariñal nit ñi, waaye ñooy ki gën a naqaree gis. Boo demoon ma ngaa tegle ay fan ñoo xam ne doo leen gis. Cheikh Amadou Fadal nag bokk na ci ñooña. Moom dafa disponible woon. Boo dikkee ak koo mën a doon, moo xam takk nga ndombal tànk, moo xam takkoo ndombal tànk, moo xam koo mën a doon ak foo mën a jóge, xoolul kii murid la wala kii tijaan la wala kii du jullit. Déedéet, moom jëmmi nit ku ne Yàlla lay xool ci yow. Li Sëriñ Tuubaa ne wax neen na nga sàmm ci nit ku ne ngir Yàlla, ak nit ku ne ngir Yàlla mi ko bind. Kon moom foofu la tegoon, maanaam foofu la tegoon tànkam, foofu la tegoon bëtam. Kon yërmaane googu noonu may wax léegi nag, bëri bokk na ci li mu ko juraloon rek, mooy nit ñi di mën a jariñu ci moom, mu leen di jariñ. Ndax da ngay gis ni xajoo googu noonu ak mën a tegoo googu yóbbu woon na ko ci munta bëtam bi munta gis ku lu ñu mbugal. Xam nga fi situation réew mi toll ak fi jamono ji toll ni méttee, nga xam ne lu ne nga gis ci sa bët yi booy seetaan si seetaanukaay yi. Toog na fii ci Madina booba am kuñ jàpp koo xam ni xëy na la ko Yàlla jox da ko doyut, muy wut lu mu ca dolli. Nit ñi am ku ko jàpp, am ñu ko jàpp di ko mbugal, waaye ba mu ko gisee dafa wax ci sensé ci ne kooku nañ ko bàyyi. Ba mu noppee mu ne leen man sama bët bii mënta tegu, mënta xool nit ku ñu mbugal. Nga xam ne yërmaande gi foofu laa goon. Daan na wax naan xanaa xamu leen ni ginaar yërëmee ci cuujam, man noonu laa leen yërëmee. Muy nit koo xam ni royukaay la, maanaam ci wet yëpp, maanaam dafa yërëmoon nit ñi, am yërmaande ci ñoom. Loolu moo tax nit ñi bëgg ko. Tey foo jaar ñi ngi tudd tur wi, ñii di ko taf ci seen oto, ñii di ko wuyoo, ku am aajo maanaam woo ko, Yàlla nangul la. Kon jikko yooyu daa bokk ci jikko yi nga xam ne lu jamono laaj la, lu ñu war a dellu si waat la ci jamono, maanaam nit ñi war a delluwaat ci foofu noonu buñ bëggee jariñ nit ñi. Ndax li ma wax léegi ne jikko jooju jural na ko yu bëree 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 bëri bëri, ndax digganteem ak nit ñi ratax, ndax nit ki daa bëgg ku ko dimbali, nit ki daa bëgg ku ko jege, nit ki daa bëgg bu la waxee soxlaam, même boo ko mënta faj nga wax ko baat yoo xam ni dina tax mu am yaakaar wala mu bég. Gis nga bi mu toogee xalifa, kiris boobu am benn baat rek la wax, kiris bi dañ. Maanaam fàllu ñëw na, maanaam ñàkk mottat xam nam ko baat yi laay fàtte nam ko waxee noonu, waaye bekkoor bi dañ na, maanaam dafa baat yooyu la wax rek, nga xam ne yaakaar gi nit ñi yaakaar dañ na rek, mu génne ko seen xel te xéewal yëpp ñëw. Kon kooku mooy Cheikh Fadal. Dañuy wax ni nit ki boo jiitee dara wala nga jiite aw nit, bu leen di xupp wala nga leen di ragalloo wala nga leen di gëdd ak yu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom da ko wax ne wala kunta fasan xalisal xalbi lan fadu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri. Boo nekkee ku wow xol, ku metti, nit ñi dañ la fi bàyyi dem feneen. Kon nit ñi dee leen jéggale tey jëllale tey diisoo ak ñoom, di wax ak ñoom. Loolu mooy jikkoy ku jiite, loolu mooy jikkoy ku bëgg a jëmale aw nit ca kanam. Cheikh Fadal noonu la meloon, ñëpp la daan déglu, ñëpp lay may nopp. Seetul woon ne kii laay, ñii laay wax du ma wax ak ñii, ñii laay wax du ma wax ak ñii. Buntu këram la daan toog ci jamono yëpp, wala mu dem ba fenn mu toog fa. Ku ko bëgg a gis gis ko. Mën ngaa génn léegi ci mbedd mi, nit nettal la loo xam ne siqoo na ko Cheikh Amadou Fadal. Nga xam ne bu doon jamono ji da nga naan kii nan la mën a siqee xalifa bu toll noonu. Waaye dafa li ma wax léegi ne dafa déggoon lim doon, dafa xamoon lim doon, dafa xam ni ab xalifa la. Ndax day wax ni Yàlla mooy ki gën a jege nit ñi, waaye Yàlla moo la gën a jege sa bopp, te mooy ki la gën a jege. Ndeem nag yaay fi wuutu Yàlla yi, wuutu Yàlla, jël njariñal jaam yi dëxañ ko ci yow. Yow taxawaay boobu nga war a taxaw, te moom la ñuy xaar ci képp ko jiite. Ak it maanaam taxaw ci bëgg-bëgg nit ñi, waaye bu jaree sax nga nangu ko la nax nga def ko. Maanaam li Sëriñ Tuubaa naan mbokk dëgg wala xarit dëgg mooy ki nga xam ne day lor boppam ngir jariñ la. Wa man yadurru nafsahu li yanfa'ak. Mbokk dëgg wala xarit dëgg mooy ki nga xam ne xul ba mu koy tënkaat dana wax ne xultoo man yokk fil xanaa li yanfa'ak. Mooy ki nga xam ne day xam ne yow am nga ñaawteef, mu nëbbal la ko ngir bëgg nga yëkkati ko. Cheikh Abdou Fadal noonu la meloon. Nit day ñëw ci moom ne ko kii yow laa ko tudde, wala sa dama am ngénte, dina xam ne loola nga wax ni wérut, waaye ngir jariñ la dina la nëbbal loola, jox la la nga bëgg. Nit ñëw ne ko damaa génn Sëriñ Tuubaa nee na nga jox ma 20 000, kii ne ko nee na nga jox ma 40 000. Mu xam ni li nga ko waxee noonu sax demewul noonu, waaye objectif bi lay xool, maanaam yow li la tax a jug rek mooy yaakaar gi nga am ci moom ba dikk, moom lay xool ci yow. Mu képp kooku mën a wax loolu, mu yëkkati loolu, mu yëkkati la nga bëgg jox la ko. Mooy li ñuy wax naan day xam ay naxam ba noppi ci tàbbi. Kon loolu daal bokk na ci liñ mën a jàngate ci dundu Cheikh Amadou Fadal, rawatina bu jamono tollee nii.
Barakallah, jërëjëf sëñ Fallou. Yaakaar naa ne thème bi ñëw na ci jamonoom, te it ni nga ko waxee, jàpp naa ne képp kuy seetantal dana xam ne nit ku jiite nii la war a mel. War na am yaatu dënn, war na ñeme tamit nit ñi jege leen seen askan bay xam lan la ñuy dund. Bokk na ci li tax ñu xam ne sëñ Fallou ku mënoon a jiite la. Waxoon na ne dañoo jàngal ba ar nu yar nu ba ne nër.
Loolu nag kun ko def di nga am yu bari yoo xajoo, yoo am lu bari loo kii. Bokk na ci lu may nettali rek fii réew mi toll sax moo tax ma gën koo nettali. Jamonoy Senghor, ku ne xam na ne Senghor ñi ko teg ci réew mi Sëñ Fàllu la. Loolu moom kenn du ko weddi, ñëpp xamoon na digganteem. Bokk na ci jamono mel demoon na ba metti ba mel ni sénégalais yi lempo ñu leen koy fayeeku di leen dóor ci canton yeeg yooyu. Dégg naa ku dikk booba sax ci kan doon yeew yeew ko ci pénc di ko dóor ngir mu fay ay lempo ak yooyu. Dégg naa ñu dikk wax ko Sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu jël téléphone am woo Senghor. Ne ko dégg naa dëkk sàngam ña ngi fa yeew nit ci dénk pénc ma di ko dóor ngir ay lempo. Nan ko yeewi gaaw te kookee fa nekk canton nu jële ko fa. Yéen bi réew mi donnewu leen ko ciy bàyyi, xeexu leen ba jot ko, da ngeen a waxoon ba jot ko, kon wax leen ak nit ñi. Xam nga loolu soxla nan léegi ku génn wax ak ñun. Boobu ba léegi yàpp naa ne xel yëpp a ngi wax ne nan wax, na diw wax nangam. Te bi ñuy wut réew mi danoo waxoon ak nit ñi. Kon loolu dafay tekk ne am na kii. Loolu leen ci war a déggiwaat mooy kon réew mi réew la moo xamante ni dañuy wax ne réewu lay ak la, waaye réewum jullit la. Kon kàddu yi fi am yëpp ak li fi war a jib ay jullit a ko war a jël, kilifa diine yi dañ fi amoon baat. Sëñ Fàllu mi nag a woon ñëpp nga xam ne amut ci woon xàjj, amul woon seen. Ni nga ko waxee ni ñu dellusiwaat ci point boo xamante ni mooy Sëñ Fàllu ci li nga xam ne jànkonteel na ko, xañ na am na lu mu kiyal, waaye jànkonteel na ko ci loo xamante ni lu nit ñi séntu woon na aw ay la bu mënta fay, mu fay ko ci ay baat wala mu fay ko ci ay wax wala mu fay ko ci jëf jëflante. Loolu loo ci fàttali ko, loolu mën a nettali wala loo dee?
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou, yaakaar naa li nga wax nii am na solo lool. Ndegam dangay ba ngay wut réew mi da ngaa wax ban jox la ko. Kon bu la leen amaatee da ngaa war a wax ak nit ñi. Waaye warul leen a mbugal. Te loolu yaakaar naa ne ku xam max naa lan mooy njiit, war ngaa mën a dégg message bu lu mel noonu. Yaakaar naa ne li nga wax nii rek, ba benn baat boobu rek, bu ko njiit lu jël lu ko jël teg ko ci sa wet, mën na laa jëriñ àdduna ak àllaaxira. Taxawaayu Sëñ Fallu nag da cee bokkoon ci li ma la wax léegi, mooy yërëm gum yërëmoon nit ñi ak yemale gum yemale woon ñëpp. Daa xam daa jëloon réew mi yëpp def ko muy ak njabootam. Bokk na ci li koy wane fonk gum fonkoon maanaam aw nit, maanaam si ngoor wala kenn koo xam ne nga xam ne damay wax ne moom jaam bi lay xool, maanaam nit ki Yàlla ko bind lay xool. Tey Arrahman
sax di la wax waaw noonu boobu la. Waaye ci situation bu yàggu rek dégg naa koy wax ne benn laayeen boo xam ne dafa jàngoon ba war a génn mënta génn, waaye Sëñ Fallu ko wutal ab bourse. Loolu doo mën a lim si, mënoo ko lim ci ay baaraam lu bari noonu. Kon
Moom da ko bind sax.
Waaw.
Bi ko Sëñ Fallu nga xam ne ab laayeen la, du murit.
Waaw.
Waaye lim xam ni moo njabootu julli ñëpp, da ko lientil bursu, maanaam mu génn dem. Moom bi mu dikkee daa bind loola, archivé ko, wax ni di tagg Cheikh Amadou Fadal te ay bayit yu rafet. Maanaam di ko wax ni, di wax ni Cheikh Amadou Fadal daal mooy nit koo xam ne ab xalifa dëgg la. Te ab xalifa ni moom lay mel. Mu ne ab xalifa du xàmmee kii kim jiite ak kim jiite wut, wala kii fi la bokk ak fi la bokk. Mu ne ab xalifa daal day yemale ñëpp. Maanaam du jël ak njabootu boppam rek, wala du jël ay muritam rek, jàpp ni foofu rek la war a yem ak yu mel noonu. Waaye ñëpp la yemale. Nga xam ne moom ay te am bëri na ñeneen ñeneen. Maanaam du moom, maanaam réew mi bu ñu doon tudd ñi nga xam ni moo lam leen defal ak yu mel noonu, yaakaar naa ne duñ fi jóg. Te loolu day wane li ma doon waaj wax nii léegi, mooy fonk mu fonkoon ñëpp. Am ko dikk mel ni lu mel loolu da koo jaaxal ci Sëñ Fallu. Ba mu dikk di ko jàmbat ak yu mel noonu. Sëñ Fallu ne ko soo bindoon ak kaamil jox la ko, noo koy def? Koo xamal ne ko da koy fonk, teg ko ci dënnam di ko fóon ak yu mel noonu. Mu ne ko ku mën a fonk mbindum Fallu nag asama mbindum Yàlla. Kon moom loolu la xamoon. Moo taxoon daa jàpp ni moom mooy Sénégal. Baatu maay Sénégal, ku ne xam ne histoire manifestation fédération Mali. Loolu yaakaar naa ni amoon na ci réew mi. Te booba la waxe woon ni maay Sénégal. Dafa génn ci changé rek wax ni dama bëgg nit ñi yëpp maanaam dellu seen kër toog te déglu. Tey lii may wax nii, waxuma ko murid yi kase, waaye ñëpp laa ko boole wax.
Moo xam murit nga, moo xam tijaan nga, moo xam layeen nga, yéen ñëpp laa ko boole. Même ci seen biir it waxuma ko aw xeet, moo xam pël nga, moo xam olof nga, moo xam naar nga, moo xam tukuroor nga, yéen ñëpp laa ko boole. Ba mu noppee nag ci la waxee ne man dama bëgg ngeen xam ne man maay Sénégal rek. Maanaam yéen bu ngeen loree, bu ngeen loroo, man maa loru. Bu ngeen amee ndam, man maa am ndam. Maam xoolal responsabilité boobu. Maanaam yëg goog mu yëg ni maanaam fu nit ñu toll, waaw, lu yàqu moom la yàqu, waaye lu defaru moom la defaru. Kon responsabilité boobu maanaam ci la yëgoon. Moo tax am na benn kilifa diina gu mag koo xam ne yoon teewoon na ko fii ci réew mi. Ñu bëree bëri am loolu day wane autorité Cheikh Amadou Fadal ak doole bu mu amoon ci réew mi. Am na ñuy faral di wax ne moom moo nekkoon maanaam généralu jàkka ji, waaye moo nekkoon général bi maanaam ci wàllu politique, ci wàllu doxinu àdduna bi. Ñaari yëpp da ko téye woon ci loxoom. Bi kilifa diina ko mag la, bi amee problème ak yoon, ban tëj ko, bañ dikkee wax ko ko ne ko sa doom sàngam ak day maanaam mi ngi ci yoon, da ko jàpp nangam ak nangam. Daawoo Senghor ne ko dama dégg ñu ne sama nangam ak nangam nangam mi ngi ci, dañ koo téye. Senghor ne ko waaw, kooku de yoon sax moo ko téye woon ak yu mel noonu. Mu ne ko yoon, mu ne ko yoon xanaa du mooy loolu ngeen dugg ci seen biir nekk nungum nungum yi ba daa koo ci dara tënk ko, bu ngeen demee ba neexatu leen ngeen soppi ko. Senghor ne ko waaw. Mu ne ko kooku na ma fekk suba, na ma fekk si fii ma nekk. Nga xam ne kooku ba muy ñëw, bi muy jógee kaso di fekk di ñëw, maanaam ab cortège bu mag, président da nga yaakaar ne ab président mooy ñëw. Ci sens lañ ko indi ci moom. Ba mu dikkee nag, mu wax ko la mu war a def ak taxawaay yam war a taxaw. Maanaam bokkoon na ci te yooyu wér la, mooy nit yëg gi mu yëgoon ni maanaam mooy jiite ñëpp te moo leen war a njaboote. Mooy nit dugg na ci oto, yor otoom, sëf loo xam ne waru koo sëf, sëf loo xam ne maanaam waru koo sëf. Ñu laaj ko kooku moom, mu ne Sëñ Fallu moo ko moom, te Sëñ Fallu sori sori na lool. Waaye biñ dikkee laaj Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ne maa ko moom. Sëñ Fallu ne maa moom loola, téye ko. Ba mu dem, Cheikh Amadou Fadal teg ko ci yoon, wax ko la mu war a def, maanaam wax ko kooku maanaam ni mu war a def ak fi mu war a taxaw ak bàyyi gi mu war a bàyyi lii, xam ne du yoon. Nga xam ne yar na ko, waaye protégé na ko. Maanaam kooku loolu mooy maanaam responsabilité, xam ni nit ñi Yàlla yaay jiite ñëpp. Maanaam ki li ma wax ni, maanaam li ma waxoon ni xaj bon bon yi mooy kii am na ay ñaawteef, waaye ñaawteef yi nag ngir ma lijjanti ko, duma ko bàyyi ñu koy mbugal wala ñu koy tëj ak yu mel noonu, ndax ci société bi la bokk. Kenn waru koo gedd. Dañ ko war a woo, bu juumee ñu defar ko. Maanaam ñu woo ko, waxtaan ak moom, mu dellu si waat bokkaat. Mu woo ko, wax ko la ma ko war a wax, kooku bàyyi la mu nekkoon, demaat ci société bi. Xam nga système yi man nga nit ki mën naa def benn ñuumte, nga dugal ko ci kaso bi ay at. Ay at yi nga koy dugal ci kaso bi, ñaata nit la ñoo ko yaakaaroon, tàqali ko ak njabootam, nga yàq àddunaam. Maanaam loolu jëru ko. Nit ki bu juumee da nga koy woo mu waxtaan ak moom. Maanaam moom dafa nekkoon nit ku dégg diina daal. Waaw, nit ku dégg diina. Loolu moo taxoon maanaam mu mën jamonoom, xam ni muy lijjantee nit ñi, xam bu situation amee nan la koy régler ba yëf yi daw yëngu. Moo tax ci ak xilaafam Yàlla suñu borom defar ko réew mi, macha Allah, maanaam liñ doon wut ci ak maanaam istiqraar, maanaam dal amoon ci réew mi, dara yëngu, ndax lu yëngu lu mu rëy rëy bu yëkkatee baatam maanaam yëf yi dal. Tax sax loolu sax doy na sëkk ci wax ne ci la Sénégal amee indépendance rek. Yaakaar naa ni loolu rek doy na sëkk ci ne ci ak xilaafam la amee. Yaakaar naa loolu rek doy na sëkk.
Jërëjëf sëñ Fall, xam naa ñu ngi ci catal jataay bi. Benn laaj rek, li nga wax ni lu am solo la, ndax li nga wax ne ci réew mi ci kiyam lan amoon, waxuma dal gi, waaye dañoo bewoon sax. Nit ñi, xam nga bew moom mooy ko dem ba xiiwal wër la ba nga dem ba nga bew, te loolu ci mën a defaram la, te teewul yàqalu na. Benn bi ni mujjee mu doon loo xamante li nga wax ne sëñ Fallu, xoolal ni mu doyloo sëñ Tuubaa, ni nga xam ne sëñ Fallu bëggul am sax, wax na ko ba tey, waaye xoolal ni mu doon sakkoo lu baax ak di ko xeex, di ko def relation. Sëñ Ahmadou Badiwi nga xam ne buñ lay wax ne fa mu dëkk, da ngay wax ne gisante wut ak moom, sëñ Ahmadou Rafahi, sëñ Sërif Fanta Madi. Loolu lépp di wane ne ay doomu aadama dañoo war a am lu leen boole.
Dëgg la, ay xeet am na, waaye am na lu leen ba lu baax lu nekk am na. Lu baax nag pour nga am ci ak nga mën a jariñ sa morom ngir mu ëmbal la cofeel, am na loo koy suuxat ci moom. Loolu lan nga ci mën a wax? Loolu Sëñ Fallou def, nga xam ne ku nekk xam na ne ñooñu mu doon tudde ay doom, bu dul woon ñii sax mën naa am ñiy jàng ci téere yi rek ñoo leen di xam. Waaye ñu dem ba tey ñu mën a xam ne diw sàngam ak loolu mu suuxat ko, loolu lan nga ci jàng?
Waaw, loolu day wane ni moom dafa déggoon message su maam, dafa déggoon Sëñ Tuubaa. Maam déggoon message bi Sëñ Tuubaa bëggoon na ak li ko fi indi woon. Sëñ Tuubaa yeesal diine moo ko fi indi woon. Xam nga sëñ bi wax na ci ne li ko fi indi mooy yeesal li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ak saxaaba yi ak nit ñu baax ñi. Sëriñ bi fekk na fi ay téere borom yi xam-xam yoo xam ni seeni tur sax mi ngi doon waaj a far wala kenn xamatul leen woon. Sëriñ bi jël loolu, jël leen yeesalaat téere yéen bindoon, waaye fàttali ñooñu ñoo ñan. Boo maanaam ci ñooñu man maanaam boo duggee ci biir ay téeram da ngay fekk muy cité ay nit ñoo xam ne am na ci ñoo xam ne ba nii nii maanaam xam leen dafa jafe. Maanaam ku mel ni Imaam Xawfi mi Sëriñ Tuubaa sukkandiku ba min tasawudu sixaar, xam ko rek dafa jafe fi mu ne nii. Am na ci ñoo xam ne xamoon nañ leen, waaye nit ñi ñu ngi leen commencé woon a di fàtte pat benn benn, mu cité leen ci biir Masaalikul Jinaan. Muhammadul Yeddaali bokkoon na ci, waaw, Imaamul Xasaali ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni ay nit yàlla lañ, mu fàttali leen, fàttali seen téere, fàttali seen jaar-jaar ci biir. Sëñ Fadal nag message boobu la déggoon. La déggoon ci moom la déggoon, ndax man damay wax ni lépp lu la jaaxal ci Sëñ Fallu, boo ko delloo ci Sëñ Tuubaa gis ko. Moom loolu la déggoon, xam ni ay nit yàlla yi même buñ fi fekkantewul ci jamono, am na ittisaaru ruux ya, maanaam jokkaloog ruux goo xam ni comme ni nga ko waxee léegi day dox ci seen diggante. Mu xoolal ka nekk ca Mouhamadou Rafaahi yi, Cheikh Mouhamadou ak al Badawi, nga xam ne ñooñ ñun dañ leen dégg nii ba léegi sax ñun xamuñu leen bu baax. Mu jël at jël doom tudde leen ko, xool doom ni mu soree ci nit. Kon kooku da nga xam ne li may wax léegi ne ubbi ko gum ubbi ko woon, maanaam ak ràññeeku gum ràññeeku woon ci ne maanaam xalifa la boo xam ne day boole taj ji maam sàmm ak yeesal. Loolu yaakaar naa ne day indiwaat leneen lu bëree bëri. Ndax boo xoolee waa këram bi, boo demee ci waa kër Sëñ Mbàkke Buso, di nga fekk ay tur yu bëri yoo xam ne ci àllu bayte lañ. Ba demee Daaru Muusi, di nga fa fekk tur yu bëri yoo xam ne ci saxaabatul kiraam la. Boo xoolee waa kër Seexul Murtada moom Seexul Xadim mi, dangay fekk tur ay yonent yu bëree bëri moom Seexul Faadal. Maanaam noonu kenn ku ne am na mission boo xam ne moom ngay àggale ci li Sëñ Tuubaa doon jàngale, waaye ci li Sëñ Tuubaa maanaam bëggoon. Kon loolu lépp day wane ubbi ko gum ubbi ko woon. Te noonu it la amee ci yeneen réew yi, maanaam ba ci réew Afrique yi ak yu mel noonu. Maanaam président ya fa nekkoon dafa amoon ak jokkaloo ak ñoom. Ba ci maa ngi koy dégg rek suñu benn bàyyi bu koy wax fan yi, ba ci naaru gànnaar yi, dangay gis noonu la amee woon ak ñoom relation, ak ba ci Saxoodiya. Maanaam jamono jëm fi nekk yebaloon na fa ay doomam ñu dem fa jàngi. Kon loolu day wane ni te jamono jooju noonu bi koy seen kii ba maa fàtte nu mu tudd di expliquer Sëñ Fallu, dane moom Sëñ Fallu da koy yéem. Ndax nee na li tax Sëñ Fallu yéem ko mooy ñoom wuute guñ wuute ak ñoom ci wàllu yëpp, ci wàllum pas-pas ak wàllu yëpp. Nee na Sëñ Fallu xajoo gu mën a xajoo daal ba di la yónnee ay doom ñu fa jànge. Nee na loolu maanaam lu koy yéem a yéem la. Kon loolu lépp day wane daal ne moom dafa déggoon li Sëñ Tuubaa bëggoon, waaye da koo xamoon, di ko doxal ci biir ak ci biti. Te no Yuusuf an-Nabhani benn borom xam-xam la bu mag boo xam ne bi muy dem ci yoonu Màkkaam woowu jaar na fa ak Sëñ Mbàkke bu sax ñu bëri bala doon ko siyaar, bëgg ko siyaare ji. Waaye ñoom gisuñu, maanaam gisul leen. Boo demee ci téere mi bind bi muy aji, nga xam ne fu ñu jaar da ko doon wax it, da ngay gis ni muy cité nit yàlla yi. Dëkk bu mu dem rek ci réew naar yi, fu mu dem rek expliqué fi ne fu mu jaar rek, maanaam doonte nit yàlla bu fa dem dana ko siyaare ji, bu ko siyaare dem siyaare sa bàmmeel. Da ngay gis mu ne bërëbu nangam ñu àggan sangam siyaare nañ ko, bërëbu nangam siyaare nañ ko, bërëbu nangam siyaare nañ ko. Maanaam fi Sëñ Tuubaa toll noonu bi nekk Tuubaa gi, nga xam ne da doon wër bërëbu nit ñu baax ñi ak di wër nit ñu baax ñi di leen siyaare ji, moom Cheikh Amadou Fadal foofu la nekkoon.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou. Kon xam naa jotaay bi jeex na. Li ñuy wax ci sëñ Fallou moom du jeex. Du xaaj, mënoon nañ cee wax a wax a wax ba Xaabaabal sax, loolu ñuy wax xaabaabal, ndax noonu la ko Yàlla binde woon. Dafa feesoon ci xol yi, nekk ci xef yi. Loolu nag nit ku am njariñ rek moom la nit ñi def noonu. Koo xam saa boo fëggee xolam fekk ci Sëñ Fàllu, saa boo fekkee ak xefam yi tamit gis muy xool Sëñ Fàllu, saa bu situation ñëwee tamit xel dem ci moom. Muy situation bu neex ak situation bu naqari. Te nit ki noonu rek lay dundee. Ñu ngi sant bu baax, di ñaan, di la ñaanal, di sant ñëpp nag. Xam naa dañ lay bàyyi rek, donte kàddu yi jullit bu nekk am nga responsabilité ci mbir mu nekk, rawatina réew mu nekk. Nit ku nekk am na ca lu mu tuuti tuuti, am na ca kii, am na ca responsabilité, ndax dañuy wax ne al ikmatu daalatul mu'mini. Réew mi nekk na ci problème, ciy jafe. Ba doon jox conseil sën yi ak li xew ci réew mi, di ko jox ñëpp, di leen ko boole, ban message nga leen di jox?
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou. Loolu lépp dañ koy delloo ci liñ doon wax léegi nii rek ci Cheikh Mouhamadou Fadal, ndax dund na ñaar yëpp, dund na jiite, dund na ñu jiite ko. Ni nga ko gisee nii, nga xam ne léegi fu ne ñu ngi fay tudd turam bi, fu ne ñu ngi fay taf photom bi, fu ne ñu ngi fay bind turam bi. Tolloon na jamono yoo xam ne këram 3 fan dina ko toog te këram du tàkk. Waaye xoolal li ko Yàlla faye tey. Kon ñun mën nañoo roy ci dundam gi muñ, muñ, ndax muñ ci jikko yi nit ñu baax ñi la bokk. Mën nañoo roy ci dundam gi xajoo ay metti metti juñ lay teg, nga mën koo xajoo te Yàlla tax. Ndax lépp loo muñ ay tiisam, Yàlla jox la ay xéewalam, Yàlla jox la ay xéewalam. Beneen bayit mooy loolu moo jëm ci ñi jiite. Beneen bayit mooy luñ mën a roy ci moom mooy ñi jiite nañ jéem a roy ci Cheikh Modou Fadal ci seen bopp, maanaam ñi ñu jiite gënal leen seen bopp. Ndax Cheikh Modou Fadal loolu la fi nekkoon. Cheikh Modou Fadal jamono ji mu fiy tabax jumaa, di fi tabax, di fi def am marché, di fi def indi courant ak ndox, booba këram almet mën na ko taal. Kon kooku mooy njiit. Kooku njiit day jiite, day yërëm ñi mu jiite. Man leen a xajoo ba man leen a xajoo. Dama ko waxee léegi, xajoo seeni bang, xaj seeni bon bon te xajoo seeni bang bang. Loolu kooku mooy njiit. Loolu nag boo ko defee, lii Yàlla fayee tey Cheikh Modou Fadal la lay fayee. Mooy boo fi jógee, lu rafet la ñuy wax ci yow. Te képp ko jëriñ nit ñi, saw tur day sax ci kaw suuf. Alxuraan moo ne wa amma maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Ko jëriñ nit ñi da ngay sax ci kaw suuf. Yàlla day bind saw tur ci kaw suuf, kenn du la mës a fàtte ci àdduna. Waaye lépp loo fi def ci naka sudul noona, souvent da koy bind te kenn du ko fàtte. Kon képp kuy dund wala nga jiite aw nit, ah, jëma la fexe rafetal say doxalin, rafetal saw nekkin, yërëm saw nit, Yàlla yërëm la. Kon loolu laa amoon daal ci loo xam ne dinaa ko laabire sama mbokku jullit yëpp ak képp koo xam ne rek nangu nga laabire. Di la sant bu baax it tey rafetlu jotaay bi, ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu ndimbal ak tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallaahu, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi toogoon jëloon seen waxtu di seetaan. Yàlla bu seeni jataay bi ngeen toogoon di ñu xool neen, Yàlla ngeen fi déggee loo xamante ni jàpp naa ne lu ngeen mën a jariñoo la. Waaye ni mu ko waxee nii rek, Sëñ Fàllu bokk na ci daanaka buñ doon toog di wax ay ikkamam wala am njàngaleem duñ fi jóg. Daana wax ne aw ay lu mu la sori sori, bul jàpp ne mucc nga ci. Jàpp naa ne li am Sénégal dañ ko daan dégg feneen, waaye daawuñu ko gis. Dem nañ ba àgg ci tey dund ko. Li nu ko teg nag mooy ñàkk dëggu ak ñàkk a def maandute, mooy siis siis loolu ñuy wax maandute bu amul cim réew, maanaam dëggu amu fa. Boo demee ba ci saw askan, boo leen di jox dara sax da nga leen di neexal, ndax lan mooy la nga leen njëkk a wax tax na boo leen di indil lu baax sax day dem ba duñ ko gëmati. Loolu nag njiit lu mel noonu wax dëgg Yàlla day metti lool ci nit. Ni ko sëñ Fallou waxee, sëñ kii mi jiite na fi ba jóge fi, sëñ Fallilu, ñu bari ñi ko gën a tudd, gën a xam aw turam, gën a xam histoire am sax fekkewuñ dundam. Tey boo demoon ci télévision yeeg rajo yi yeeg ñëpp ñiy waxtaane sëñ Fallu fekkewuñu dundam. Te lu ko waral mooy dañoo jóg xam ne dund gu amoon njariñ la, ñu gëstu ko ba xam ko. Loolu nag ku nekk war na koo bàyyi xel. Ñu ngi ñaanal bu baax a baax Serigne Abo, suñu borom yàggal ko fi lool. Di ñaanal Serigne Mourtala mi nga xam ne ci këram la nekk moom it, di ñaan Yàlla yàggal ko lool te wéral ko, ak Serigne Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yore kàddu njaboot gi. Di leen jox daje. Sëñ Mbàkke moo nekkoon ci caméra bi ak ki nga xam ne moo di sëñ Maam Mor ci montage bi. Ñu ngi sant ñëpp di siyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.